Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal série Arrêt Mère Thiaba. Tey mu yemook épisode 33 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Ñu gis ni Toch moom li mu mënul digérer mooy le fait que ki nga xam ni moo di Chérif daal di takk Kadja, muy loo xam ni lu ko métti la, ndax moom Toch dafa amoon ay sentiment ci Kadja, ndax bu ñu seetloo bu baax a baax, depuis Kadja bi mu ñëwee ci kër gi ba tey da koo bëgg, te nag bu sañoon moom moo koy takk. Tey nag li Chérif def da koo métti, ndax jàpp na ni da koo suufu. Mu mel ni kon Toch ñàkk na, ndax ki nga xam ni moo di Kadja takk nañu ko ba mu sëy si. Mu mel ni kon li nga xam ni moom moo am du jaay doole du dara, waaye peut-être ñàkk déggoo la, ndax ki nga xam ni moo di Toch mosul wax ay sentiment wam ci Kadja, te ki nga xam ni moo di Chérif itam, Mère Thiaba moom moo dem daal di koy takkal Kadja. Ñu jàll ci maître Mbeng. Moom nag am na lu ko metti trop, ndax ay dépense am sax yu këram mootu koo gérer, muy loo xam ni lu métti la, ndax amatul benn liggéey boo xam ni moom lay def. Loolu nag di lu métti te di wane rek fi nga xam ni fa la pauvreté mën a yóbbu nit, ndax sa xol fu mu toll rek dina tàng, ndax dara gënul métti ci borom kër ñu laaj la te fekk yoroo, muy loo xam ni lu métti la ci xol, neexul benn yoon. Ba tax nag maître Mbeng li nga xam ni doomam mi ngi koy laaj te mënu koo faj métti na ko, ba tax rek lu ñu ko wax mu daal di mer, daal di yuuxu. Ñu jàll ci Kadja. Kadja nag war na exemple xale yu jigéen yépp, te mooy rek ñu daal di téye seen bopp ba keroog ñuy am jëkkër, ndax tey jii nii wane nañu ni sagal na yaayam, te it nag sagal na ki nga xam ni moo di goroom, muy loo xam ne lu neex la, ndax ñëpp a ngi koy tagg, di ko sant, di ko sargal, muy loo xam ni rek war naa motiver bépp xale bu jigéen ba mu téye boppam, ndax jigéen amul dara rek lu dul boppam. Ñu jàll ci beneen séquence. Mbeng nag jafe-jafe àdduna tax na rek mu dem bay liggéey ci gargot ba comme raxaskatu ndab, muy loo xam ni nag lu mënta ñàkk la, ndax borom kër yaakaar naa mënoo toog sans liggéey, ndax rek dépense yi nga xam ni moom moo la war faaw nga def ko. Li ñu naan nag liggéey amul sous-métier amul liggéey, ñàkk liggéey rek moom moo bon. Tax na rek maître, tax na rek Mbeng moom it mu daal di dem ci gargot ba, donte nag liggéey bi muy def jigéen la ñu daan faral di gis mu koy def, waaye nag ñàkk pexe pexe la, te it nag liggéey bu mënti doon yaakaar naa moo gën yalwaan wala nag di ñaanaatu ñëpp di la xamal. Mame Balla nag nekk na koo xam ni depuis Mbeng ñu xam ni du policier ba tey baalatu ko dara, ba tax rek sonal na ko, te it nag da koy yokk stress, ndax fu mu ko fekk rek dina ko fàttali faux policier bi nga xam ni moom la nekkoon. Loolu nag li ko waral mooy Mbeng da koo sonaloon bi mu nekkee faux policier, waaye nag Mame Balla moom it jamono ji sonal na Mbeng trop, ndax fu mu ko fekk rek dina ko toroxal, daal di koy bonloo xolam. Ñu jàll ci Pandoy. Moom nag mook xaritam bi ñoo ngi waxtaan ci situation Covid 19 bi, muy nag feebar boo xam ni yaakaar naa jamono ji kenn laam-laameetu ko, ndax rek gis nañu dégâts yi nga xam ni moom lay def ak li mu jural réew mi yépp. Si noonu nag madame Ndoye comme toujours rek moom it toggal na leen togg bu neex, muy famille boo xam ni saa su ne rek ñoom bu ñu leen wanewee si jàmm la ñuy nekk ak salaam. Loolu lépp nag li leen ko may, comme ni ma koy waxee saa su ne, ci comportement Pa Ndoye la, waaye itam ci comportement madame Ndoye la. Ñu jeexal ak Mame Balla. Mame Balla nag moom mel na ni munta bàyyi ki nga xam ni moo di Mbeng mu nekk ci jàmm wala mu tranquille. Mu mel ni lépp lu ko Mbeng defoon rek jamono ji moo ngi koy fayu, ndax lépp loo xam ni Mbeng bëgg ko rek loolu lay def, ndax Mbeng da koo tere ay yooni yoon ki nga xam ni moo di doomam, waaye nag Mame Balla bañ na ne rek të ne du bàyyi doom ji, te fu mu toll rek di nekk ak doom ji ngir gën a naqaral ki nga xam ni moo di Mbeng. Kon mbokk internet yi, ñu topp leen ci yeneen épisode yi, waaye laata boobu nag wéyal leen di abonné ci 5 TV, te bu leen fàtte nag bës ci cloche notification bi ndax ngeen di jot vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt incha Allah.